9h40 ci rajo Futurs Médias, tey di vendredi 17 novembre. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jaajëfal Aliou Ba mi nekk ci technique bi, dend ak Maysa Mbaye ci digital bi. Ñu rafetlu ni ngeen di àndee ak rajo Futurs Médias. Suñu journal fait divers, waxtu xalaas jot na ci RFM. Ñu war a dajawaat, indiwaat ay xew-xewi jamono, àndandoo waxtaane ko ak yéen. Xalaas tey ma ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Waaye laata ñuy sori kon, dañuy gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom boobu ba léegi dañuy ànd ak ñoom ci xalaas. Doore ci partenaires yi ak gamme capillaire bii ñu naan Canva Plus, nga xam ne United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA moo ñu ko indil. Gamme capillaire la Canva Plus, am ngeen ci shampoing, am ci huile, am ci également crème. Mu ay lool ci bu fekkente ne da nga bëgg karaw pousser en longueur et en volume, utiliser gamme capillaire Canva Plus. Ñi ko indi di United Cosmétique. Fépp fu ngeen mën di nekk, mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone bi di 77 671 20 40. Bu leen neexee, mën ngeen leen a woo ba Amérique, fi nga xam ne fa la ñu nekk, ci +1 34 74 19 42 45. Foo mën di nekk ci Dakar, livraison gratuite la ñu lay defal. Canva Plus di gamme capillaire bu baax a baax boo xam ne dañu ko saytu, certifié ko ba mu wóor, def ay preuve am Amérique. Ci lañ ko indee fi nga xamante ne moo di Sénégal, ngir bëgg waa Sénégal jariñu ci. Képp ku soxla karaw bu bëri, karaw bu sëq, wala lépp luy dundal sa karaw, utiliser gamme bi nga xam ne mooy gamme capillaire Canva Plus. Africa Fly Tour également, ñu xam ko ci assistance visa, di ànd ak ñun ci xalaas, indil nag waa Sénégal lu neex a neex, mu di campagne 2G gunge gaynde yi. Képp koo xam ne da nga bëgg a dem Côte d'Ivoire seetaani Coupe d'Afrique des Nations de football, Africa Fly Tour ñëw na ngir gunge la ci ni mu gënee. Moo xam bu dee da nga nekk Sénégal wala fépp ci Afrique wala ci diaspora bi, bëgg dem Côte d'Ivoire, jokkal ak waa Africa Fly Tour. Am nañu pack yu ñu indi, pack silver, pack diamond, pack gold, nga xam ne ñoo lay yóbbu Côte d'Ivoire, indiwaat la, billet d'avion aller retour. Boo nekkee ci réewum Côte d'Ivoire, say déplacement ci biir réew ma ñoo la ko yoreel, wàllu transport bi ak billet stade pour nga mën a dem seetaani match Sénégal yi. Pack yi am na pour 10 jours, am na ñi nga xam ne dañu bëgg a dem pour 20 jours, ñi nga xam ne dañu bëgg a dem ngir durée Coupe d'Afrique bi yëpp muy 30 jours. Africa Fly Tour am na pack boobu ci njëg bu yomb, di xam ne ñi nga xamante ne ñi ñooy njëkk bindu, danañ leen defal réduction bu toll ci 20%. Africa Fly Tour ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2. Képp koo xamante ne ji bëgg nga dem seetaani Coupe d'Afrique ci anam bu mucc ayib, jokkool ak Africa Fly Tour ci 78 652 51 51, 77 027 22 22, wala nga woo leen ci 33 858 77 52. Ñu waxtaanee beneen partenaire muy savon créole, nga xamante ne ji am na savon créole carotte, am na miel, am na citron, baax lool ci peau doomu aadama. Lépp loo xamante ni da nga ko am ne impureté ci sa yaram, nga bëgg a tàggoo ak moom, utiliser le savon créole. Savon unisexe la, c'est un savon gommant disponible partout au Sénégal. Boutique yi jaay produits cosmétiques, bu ngeen fa demee mën ngeen ko fa am. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a woowee également pour ay renseignements wala ay commandes ci savon créole mooy 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Di saabu bu baax, saabu bu garanti moom savon créole. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jottali également remerciement bu waa Sénégal, ndax dañoo bëgg ci ñoom. Optique Vision Plus Sénégal, bi mu ñëwee ba léegi kenn amatul problème ci fooy jëlee lunette yu baax wala lunette yu garantie, lunette yu moderne, ñu la koy jaay nag ci njëg bu yomb. Foo dem ci réew mi mën nga ko am. Optique Vision Plus Sénégal léegi mi ngi ci seen wet fépp ci Sénégal. Ñi ngi Thiès, ñi ngi Mbour, ñi ngi Saint-Louis, ñi ngi Touba, ñi ngi Kër Mbay Fall, ñi ngi Louga. Showroom bi nekk fii ci Dakar. Optique Vision Plus Sénégal di waajal également promo fin d'année. Information wala ay renseignement bu ngeen ci bëggee, da ngeen di woo Optique Vision Plus Sénégal ci numéro téléphone bii di 33 821 54 57 wala 30 wala 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gam bu baax bi ñu naan vite fait, nga xamante ne ji am na frotté vite fait, am cuuraay bu baax di cuuraay buy dàq yoo, am cuuraay buy neexal kër, am nañu crème épilatoire, crème wala lait de corps vite fait, ba ci ay pâte dentifrice. Gamme la bu complète, ngeen mën ko am fépp ci réew mi, marché bu ngeen dugg wala ngeen dem ca établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère fii ci Tilène wala ca HLM raay bi, wala nga woo leen ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ba tey établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, mën ngeen leen a woo ci 76 577 06 63. Ñu jeexale ak partenaire bi nga xam ne moo di Sisa. Sisa di batterie automobile boo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Batterie automobile Sisa mooy batterie bu garantie bi, mooy batterie bu original bi, Supérieure la, am na batterie haute, am na batterie basse. Batterie automobile Sisa 50 milliampère heure ba ci 220 milliampère heure. Nga xam ne képp koo xamante ni da nga ci bëgg, demal ci ñuy jaay ay accessoires automobile, nga laaj leen batterie automobile Sisa, mooy ñuy jaay pièces détachées yu ne mel, wala sax ngeen dem fekk leen ñoom waa Sisa ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bi, gendarmerie bu Foire, foofu la ñu nekk. Batterie automobile Sisa, seen numéro téléphone di 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Batterie automobile Sisa, ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Fas yéene kon soobu ci xalaas bi, xaarandi ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Tidiane Diagne. Tey moom lay àndal ci xalaas, ñu ànd ci ak moom.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre tekki woo.
Sama waajaa ngi noonu, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, réew maa ngi la doon xaar. Cheikh, foo nekkoon?
Waaye nekkoon réunion rédaction rek.
Ah, d'accord.
Ak seetaan match gune yi.
Wax nga dëgg de, tey dañuy football beneen match.
Waaw, ñu ngay football door na.
Waa Sénégal ngi laaj lu tax teguñu leen ko, mais li ngeen di wooye match bu amul enjeu.
Bon, du loolu sax, parce que sóoroon nañ ko pour def ko. Mais bon, après nañu par rapport ak situation politico-judiciaire bi nga xam ne moom la ñuy xaar tey.
Actualité bi.
Donc ils ont préféré laisser l'antenne à ces gens-là. Bu ko daa defee, bu amee lu xew ci diggante bi rek, ñoom à tout moment dañuy mën a jëlu ñëw jël li nga xam te ni
mooy antenne bi pour mën a informer Sénégalais. Wax nga dëgg, ñun en attendant dañuy doxal ci xalaas. Sànq ñi ngi woon ci partenaires yi. Léegi nag dañuy sóobu ci xalaas yi. Cheikh, yaa ngi fàttaliku dimanche bee ñu génn, am na benn gaal goo xamante ne ji nee nañu dafa ci Voile d'Or defoon ay journaliste.
Waaw.
Daal di chaviré. Yaa ngi dégg information boobu?
Dégg naa ko.
Cheikh, am na lu ca xew de.
Mooy lan? Te yëguñu ko.
Kii di wax de journaliste la. Ci journaliste yi waroon a embarqué ci la bokk. Mais nee na yëf yi coup monté la.
Coup monté.
Waaw.
Yéen daal xalas yéenay génne lu ne.
Ah, nee na
te gars yi wax nañ ci ba pare ci bind ci média yeeg yooyu lépp.
Nee na yëf yi coup monté la. Ci li tax mu ne coup monté la dina ko wax. Léegi nag comme ñu organisé woon affaire yi, jokkoo jotuñoo jokkoo ak ñoom. Moo tax tudd na seeni tur, mais dañ koy dindi. Mais moom waa ji.
Mais loolu laaxul, parce que yaakaar naa ne su ma jumul, Mbacké Seck moom mi nga xamante ne mu nga nekk foofu ci Yaraax di yëngu ci mbirum environnement ak yu ni mel. Gis naa ko en tout cas ci télé yeeg muy wax.
Moom la ak keneen.
Jàpp naa ne ñoom ñoo ko organisé.
Très bien, moom la ak keneen, mais moom ci jëmmi boppam da lay leeralal li tax mu ne la coup monté la.
Ah.
Déglu ko.
Acca, bismillah.
Intervenir ci par rapport ak chavirement pirogue bu amoon dimanche passé à la Voile d'Or sur la plage. Ñu invité woon fa des journalistes, une quarantaine, pour ñu wax ci affaire immigration clandestine. Dama dégg wax ci affaire préservation biodiversité et cetera. Mais bi ñuy paree, personnalité yi waroon wax, wax orateurs yi, ñu ne journalistes yi léegi nañu embarqué yéeg ci pirogue bi pour dem visiter xaw ma lan. Man sama xel dalul, man leen man daw ñu ne lu tax, man leen parce que dama am mal de mer. Amul mal de mer, mais sama xel moo dalul, te mag lu dal xelam moo koy may yaram. Ma gis ne moom ci ay xale jigéen ñi ñëwoon di jox journaliste yi ndekki, ñenn ñi di bind feuille de présence, kenn nangul yéeg. Ma ne ah, la dame la bi nga xam ne moom moo doon bind feuille de présence bi, mu ngi naan journaliste: "Bàyyi leen seen portable, bàyyi leen seen portable", avec insistance. Ma ne kii li may wax ne gars yi naan non grave, portable bàyyi ñu yóbbu parce que dañu jëlaale image. Ñu jël seen caméra yi jaree 1 million 200 dugg ak moom. Benn journaliste boo xam ne bëgguma tudd turam, xaalisam presque une forte somme ak ay pièces am, noonu la demee. Ñu fa ñàkk daal presque ba ko doon xayma ëpp na 50 millions de, parce que ñoo fa gisoon ñu yéeg ak seen matériel, ñoom tamit sax li ñu ñàkk ñemewuñu ko woon wax, parce que tellement affaire dafa leen def choc. Ba pare sol nañu ay gilet, mais gis nga ba gaal gi démarré ay 50 mètres rek dafa këpp. Man dama ne c'est un coup monté, parce que ñoom mënuñu ñëw organiser affaire pare ñii dem di visiter, ñoom duñu yéeg, loolu amul sens. Ñoom ñi ko organiser yëpp kenn nangul yéeg. Après affaire bi bu mu amee, yuuxu yi fii, daw yi, plongeur ñëw naan dañuy dimbali gars yi, moom ak ñi mu àndal, ils étaient très à l'aise comme si rien n'était. Njëkki-njëkki jël benn feuille, jël micro bi, rappeler journaliste yi. Effectivement, y avait plus de peur que de mal, kenn ñàkk ci bakkanam, mais nag li ñuy ñàkk ci alal kenn mënu ko xayma. Mais dama ne loolu injustice la. Yow nan ngay woo ay journaliste, def sa programme ba mu jekk, encaissé sa xaalis, di leen jël, di leen defal simulation yi ne ay risque la. Au moins sax nga wax leen bàyyi leen seen matériel fii, bu la yóbbu matériel yi.
Mais loolu man dama gis ne c'est tout coup monté. Même ba ñu paree mu jékki-jékki, non, am na loolu bëgguma ko wax sax ci rajo quoi. Yenn yi dafa ñaawa. Man dama ne lii nag dama koy dénoncer parce que du yoon. Journaliste métier bu noble la. Ñun duñu ñëw di ñuy def comme ay sagor nit lañu. Dañuy def loo ay simulation. Bon, yow boo demee ba def loolu sax nga jël seen matuwaay, nga wax gars yi dëgg bi, ñu bañ a yóbbaale seen i matériel, mais nga bàyyi la ñu dugal seen i caméra ak tout, ak seen i portable ak seen i calepin. Mais c'est du jamais vu, man mosuma gis lii ci àdduna. Léegi ba ñu paree, yenn journalistes yi di kaas naan dañuy def plainte collective. Man ma dañ koy defal, defuñu ko, mais man moom dinaa ko dénoncer ci rajo ak télé yi ba ñëpp dégg ko, te fu ñu ma woo muy leen. Voilà, parce que yenn injustice la total. Dëkk bi nag li fi ne dafa bari te kenn du ko nangu wax.
Su ma juumul ci journaliste yi woon ca gaal gi, am na ci ndawal RFM bu ca bokkoon.
Bu ca bokkoon, dëgg.
Muy Aminata Ba.
Waaw, ñu koy masawu bu baax.
Ca la téléphone am yàqoo. Doy na waar de.
Waaw, man de tey suba gi sax la ma soog a tontu, ndax ba affaire bi amee boobu ak léegi jotoon naa ko bind message pour di ko masawu. Ba tey ji suba gi laa ko soog a si la ma soog a répondre, daal di ma xamal ni que portable am dañ ko yóbboon si réparateur bi.
Mais bu dee lii waa ji wax nii noonu la demee, ñi ko def tooñ nañu.
Waaw, parce que man Ndiaye, maanaam vidéo bi ñëkk ñëpp gisee noonu laa ko gisee. Et la première impression bi nga xam te am naa ko mooy que ni gaal gi moom feesoon na dell. Feesoon na dell.
Déjà loolu moo njëkk a.
ñëpp
Moo njëkk a jaadoo di.
Mu ngi noonu, gaal gi moom feesoon na dell. Ensuite boo xoolee, à peine ba ñu embarqué ba départ, soruñu sax tefes gi, gaal bi këppu. Donc ce qui veut dire que normalement y avait des signes yi nga xamante ni mi ngi fi woon. Bu ñu ci bàyyi woon xel. Bu ci bàyyi woon, amoon na ay signes yi nga xam mi ngi fi woon. Ensuite, l'autre chose mooy, c'est vrai, journaliste nit la. Mais au-delà de le fait que mu doon nit, je pense que aussi le sens de la responsabilité, le bon sens en tant que tel, waroon na leen mën a guider ba tey ji bu ñu tamee ba xool ba gis ni que véritablement les conditions ne sont pas réunies pour que ñu mën a embarquer dem ci géej gi, ñu war a mën a jël seen responsabilité ci mu gën a gaawee. Parce que man véritablement, man j'ai dit que am na li nga xamante ni dafa war a nekk benn genre doute méthodique. Moo wax la misaal, am na benn jour ma ànd ak sama njaboot dem Lac Rose. Ba ñu demee Lac Rose bëgg a def traversée kii bi, comment on appelle ça?
Lac bi.
Lac bi. Alors le gars mu ñëw, mu ni ma ñu discuter prix beeg yëpp déggoo. Après ma ne ko dañuy embarquer, mu ne ma waaw, on monte. Ma ne ko ana gilet yi? Mu ne ma gilet yi, gilet amul. Après commencé di ma théoriser ay pesanteur beeg ay xorom seeg mu mel, maanaam même boo suuxee maanaam da ngay tëmb. Ma yéen sama njaboot dem. Et je pense que nit ñi, les gens doivent de plus en plus tendre vers ça, parce que géej amul bànqaas. Ndox amul bànqaas. Donc du coup je pense que yooyu aussi war nañ ko mën a def, mais quand même gaal bi ni ma ko gisee.
Non, moom man mi gis naa image benn mooy bu fekkente ne dañu doon liggéey. Gaal gu feese noonu waruñu ko bàyyi muy parce que métier journalisme mooy mi ngi commencé ci wax lu dul, maanaam siiwal lu dul yoon.
Dëgg la.
Gaal gu surchargé noonu war di dem, warutoon a départ. Li ci waa ji wax nag ne ku monté la. Bu dee am na it ñaaw na. Parce que bañ ko doon def mënoon nañ ko wax, ñëpp xam ko. Soldats yi dañuy def simulation, ñeneen ñeneen dañuy def simulation. Bu fekkente ne simulation la, waroon nañ ko wax. Cheikh, xam nga dama lay wax ne la par àjjuma dañuy indi confidence. Maanaam koo xamante ne ji day dund benn affaire bu garaaw, ñëw di ñu ko wax. Kii ngay waaj a dégg, ay nit la ñuy jóge woon fii, ñu yóbbu leen Maroc pour war leen a jëlee Maroc yóbbu leen Espagne. Sénégal gi la ñu jóge dem Maroc, ñu war leen a jëlee Maroc yóbbu leen Espagne. Mais xam nga fu ñu mujj jamono ji? Dugg ci marché yi di yelwaan lu ñu lekk.
Nañ ci Maroc.
Ci marché Maroc yi di yelwaan lu ñu lekk. Xam nga lu tax? Déglu ko.
Ñun ñu nekk Maroc, waaw, dafa am benn cas bu grave bu ñu dab, parce que Maroc moment bii ñuy wax yéen yéeme na trop, parce que on était cinq personnes, cinq personnes la noonu quoi. Mais si wàllu combat bi, wàllu Boza la quoi. Dañoo dem ñu boole ñu benn caawmaan, caawmaan bi yóbbu ñu fu naan Tantan. Tantan boo ko déggee foofu wàllu Boza la, foofu da ngay teg pour dugg Espagne. Léegi nag moment boobu bu ñu boolee waa jooju noonu, caawmaan bi, bu ñu demee foofu nekk nañ fa nag ay 4 mois maximum. Waaw, si biir àll bi ngay fanaan, ci ngay defee lépp. Policiers yi nekk foofu di daaxante policiers yi, ñuy dajji sa kër di lay génn. Waaw, bi ñu demee dem ba benn moment nag mbir mi leerul. Après léegi caawmaan bi daf ñu andi si biir ville bi, si biir Rabat. Bi ñu andee fekk am na gàlle bu mu luye woon. Gàlle boobu nag après mu daan ni toog leen fii, ñu toog fii, mais laaju ñu caution, laaj ñu dara, parce que moom moo ko luyee. Après bi ñu toogee noonu, moom mu ni heure bu temps bi baaxee rek moom dinañu yóbbu quoi.
Léegi moment boobu après moom nekkate dafa lekk xaalis ñu bëree bëree bëri, parce que même ñun quatre personnes rek, trois personnes dafa lekk seenum xaalis, parce que boo xoolee garantie bi mu ngi nekk 1 million 900, moom mooy garantie bi. Waaw, bu yàggul la fi door benn pas, parce que pas boobu ci la bokk. Dafa ñëw, pas bi def garantie, ñu dem mu tijjil ko compte bancaire. Ndekete bi ñu tijji compte bancaire bi, moom pour garantie dafa jël benn carte te pas bi jël benn carte te moom nag après bi demee ba ca biir dafa rucceeku dem jël 20 000 dirham yu paa bi, dem retiré ko quoi. Bi ñu ko retiré après, léegi paa bi nii may wax yow mu ngi ca àll ba, instant bi amul lu mu lekk, amul lu mu naan, même pour lu mu passé ñibbi sax problème la. Moment bi loolu lay dund. Waaw, léegi nag ñun ñi nga xamante ne si nii bi temps bi baaxul, daf ñu andi fii si gàlle bi. Après benn moment moom dafa dem parce que dafa lekk xaalis ñu bëree bëri, parce que cawmaan bi Moustapha la tudd, moom Sénégal la dëkk mais Touba la dëkk si marché Ocass bi. Moom moomu nag Maroc gii nii ñëpp ko xam, koo wax Tafa cawmaan xam nañ ko. Tafa moomu moo jël xaalis booy yëpp lekk daw Sénégal, xaw ma nag fu mu nekk, mais nit ñaa ngi koy wër. Léegi nag booy yi ñun ñi nga xamante ne si nag ñun la jël teg leen ci gàlle bi, moom moo nekkoon responsable bi, mais bi koy nit ñi wër moom dafa daw, dafa daw. Bi mu dawee kenn gisu ko. Léegi ñun ñi nga xamante ne si daf ñoo tayle wàcc ñoo gàlle bi, borom gàlle bi weer bu dee amuñu leen ko fay. C'est la deuxième fois muy andi police ci kër gi. Waaw, bu njëkk bi dafa andi police, police ñëw ñu wax ñu arrangé, booy ni ñun amuñu leen fay. Léegi nag tey jii nii ci suba gi nii police moo ñu yee, parce que police dafa ñëw tey suba gi di dajji bunt yi, parce que dañoo mayoon délai ñi fii ak le 15 bu ngeen génnul dañ leen di génne. Léegi police tey bi ñu ñëwee ci suba gi dañoo ñëw dajji kër gi. Bi ñu dajjee kër gi fëgg fëgg, kenn tijjul leen, ñu dajji kër gi. Bi ñu ñëwee salfaañee kër gi, dañuy génne suñu bagage yi, xam nga, dañuy sànni ci mbedd bi. Ba nii may wax yow nii, booy yi nii kenn amul fu mu nekk, ci mbedd mi la nekk nii, parce que am na ay Sénégalais yi nekk fii, mais fii Maroc la. Fii nii benn Sénégalais mënu la fee fat, am nañu ko man mais duñ ko def. Kon donc dañu obligé jël suñu bagage jéem a xool, parce que nii nii may wax yow soxla nañ am ndimbal, mais instant bii nii dañoo sànni ci mbedd bi, amuñu fenn fu ñu tëdd. Waaw, pour ñu lekk sax problème la, parce que da ngay dem a dem a dem a dem ba pour loo lekk problème la. Pour nga lekk sax da ngeen di dem ci marché bi di màjjal di yalwaan pour ngeen lekk. Waaw, parce que fii kenn du dimbali kenn, fii métti na métti boo xamante ne si nii, parce que tey même sa mbokk yi nekk Sénégal sax da nga leen di woo sax, mais ñoom da ngay xam ni ñii nii ni lay tontoo rek xol bu jeex la.
Cheikh, ki ma lay waaj a jox, moom dafa daje ak ay faux policiers. Waaw, ay faux ñu ko arrêté, ay faux policiers, mu dund ci lu doy waar nag. Déglu.
Man nañ ma ko defee mooy damaa ñëw di dawal sama oto, fekk amoon na ay terrain yu ma jëndoon Kër Massar. Bi may ñëw ma jaaree ko ci forêt classée bi, gars yi arrêté ma. Mais bi ñu ma arrêté, man bi ma leen xoolee solo ñu tenue, mais ñu ngi yoroon benn pick-up, mais pick-up bi AD la, mais soruñu ay tenue. Gars yi bi ma ñëwee ñu arrêté ma, ne ma ana sa permis? Ma ne leen mais attends, yéen lan moo tax ngeen may laaj sama permis? Ñu ne ma c'est la police. Ma ne leen ana seen badge? Gars bi taxaw xool ma, mais mu ngi xeeñ xunn ak sàngara. Ba pare mu ne beneen waa ji eh kii badge lay laaj, jotul ma sama badge. Xam nga mu yoon ñu indi benn badge boo xam ne xam naa ne c'est printé, dañ ko copier rek ñëw def ma ko flash quoi. Ma xam ni su ma leen wanoon sama permis mën nañ fa indi attroupement, parce que instant boobu maa ngi ànd ak samay doom ak sama jabar. Ma xam ni su ma leen ko wanul dina indi problème. Ma jox leen sama driver, sama permis de conduire, ñu xool ko ba mu neex la, ñu ne ma ubbil oto bi. Biñ ko ubbee, ci biir ginnaaw oto bi maa ngi fa bàyyi samay ordinateur yu ma indi woon yu bëri doon ko jaay, plus ay télé yu ma defoon juste ci ginnaaw ci maal bi. Ñu xool ko tëjaat. Xam naa dañ ne kii buñ ko jéemee jël dara wala ñu agressé ko mën nañoo indil problème. Ñu ne ma demal. Automatiquement bi ma déparé même pas 100 mètres ci laa la envoyé woon message. Xam naa ni da nga ko fàtte, mais gars yi léegi dañuy mbubboo police, te loolu aussi foog gouvernement bi wax ci. Mais loolu li ñuy def noonu c'est très dangereux, parce que policiers yi mënuñoo am ay original policier ba pare ak ay faux policier. Après bu ñu la arrêté yow doo xam kan moo ci vrai bi ak kan moo ci faux bi. Te ñoo li ñuy def c'est très dangereux. Xam nga man buñ ko defee ku mel ni man dinaa xam ni ñii vraiment duñu ay policier. Mais donc rey nit, rey la sax xaj na ci, mën nañ la arrêté nga bañ ñu rey la, parce que c'est pas des policiers, ay faux policiers lañ. Te loolu moom c'est très dangereux, war nañ leen a dénoncer ba ñu xam leen bu baax a baax. Gouvernement bi aussi taxaw ci, parce que man keroog dem naa police déclaré ko, dem naa ba police centrale, mais foo dem dañ naan la noo ñun yoruñu section boobu, demal fii. Foo dem après policier ci boppam sax duñ la si jàppale.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour mën ci assistance visa andil ñu 2G gunge gaynde yi ci Coupe d'Afrique ba ñoo leen doon may seen émission xalaas.